La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
La ilaha illallah. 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 Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Maa ngi ñaan sama doole ay leeram, di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Mourou Fall Mbenda, saa borom yàggal ko fi ba naa yi mu naan liggéey ko Cheikh Fall mu def ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp. May siyaare mbooleem murid yi, di siyaare mbooleem ahli Cheikh Fall waa réew mi ak bitim réew, ci ñi del Baye Mati Kébé, sëñ Ousmane Yadd, di siyaare soxna yëpp, soxna Jaari bu Siise, di siyaare sëñ Babacar Korea, di siyaare mbooleem fu ahli Cheikh Fall nekk. Maa ngi lay nuyu te di leen ñaanal tawfiix ak jàmm saam Cheikh. Di am mbégte lool nag ci ndigalul sëriñ bi li nga xam ne Borom Tuubaa moo ko santaane, muy ajjuma ji ñu jëm, mel ne suba ak ajjuma ga ci topp, muy le 17 bi ak le 24, muy sëkkëru 3 heures de temps, 8 heures ba 10 heures ñu tàmbali. Bu ñu sëkkëree ba 8 heures ba 10 heures ñu taxawandi, ñiy yëkkati kuréel yi, xasida yi ak jàngum alxuraan mi jóg ba sëñ bi yeewee. Sëriñ bi nag santoon nañu ci ñu def ci ay berne ñun ay li Cheikh Fall jox ko waa Jazbul Murid, muy sët Cheikh Fall yi ak maam Cheikh yi dajaloo di liggéeyal Cheikh Fall seen maam ju baax ja. Mu mel ne organisation wàllum xéewal yi ñoom la ko sëriñ bi jox, wàllum togg yi ñun la ko sëriñ bi jox, ñu togg yóbbul leen ko, ñoom ñu séddale ko, ak ku togg ak kum digal nga togg rek yóbbu fa ci ñoom ñu séddale ko. Ñu ci sant ñëpp nag, di sant mbooleem ku sa at yi dugg ci liggéey bii. Mu mel ne nag ndigalul Cheikh Ibra Fall moom lëndëmu fajar la, lu mu gën di dox muy gën di leer, ndax ndigal li ajjuma ci talaata ci ngoon 20 heures lañ ci jot, àllarba alxames fi dox, te saa borom dogal na fii ñuy waxee yéen ci alxames ci ngoon nii tey lépp sond na ci li jëm ci liggéey boobu.
Kon loolu dañ koy sant Cheikh Ibra Fall bu baax ci ay tawfiixam ak i darajaam. Di ñaan na si am di mu yàgg fi. Wax naa ko léegi ne dooleem ji ak mayam yi sa yaatu na ca suñu borom bu baax a baax a baax a baax, ndax damay xam ne ku la digal ba pare jiitu la ci rek man lii. Kon ñi ngi sant bu baax, di sant nag waaye bàyyi neex yàlla Fall yi taxaw ci njiital sëñ Pape Bawo, moom mi nga xam ne moo ànd ak murid yi nga xam ne ñoo laxasaayu Cheikh Ibra Fall te di ko liggéeyal waxtu bu ne ak jamono bu ne, ñëw ci soo ba léegi ci jëli bagage yi ak dem daral jëli gàtt yi, ñëw ànd koog jëwriñ jee Sëñ Cheikh na di taxawu gàtt yi, fas yéene koo fanaanee togg ba bu ñuy xëy ci 8 heures 9 heures lépp pare, ñu mën koo teel a jox sëriñ bi. Jalibatoo ñoom àndal ci wàllu togg, wàllu xéewal yi, bernde yi, mooy loore yeeg was yeeg yooyu, ña ngay gont wala fas yéene dem fa ñuy dal waxtu wu ne bu ko sëriñ bi santaanee, fas yéene fa fanaan, fanaanee segg café, tàngal lañu war a tàngal lépp, bu ñu xëyee di ko jox murid yi. Lii la Alaaji Cheikh Fall di taxawee ci bis bi. Boole ko nag ne ca liggéey bi ca Mbàkke, ñëpp xam nañu ña ngi ca liggéey ba. Fii may wax ak yow nii, Mbàkke laa jëmaat nii ca karo ya, daa am oto kar bu wàcc léegi ci miir boobu di son ci karo yi. Ñu siyaar si Moussa Fall ci soññe woon bu yaatu boobu. Di ñaan nag si ëm di rek mu yàgg fi. Loolu laay wax waxtu wu ne ak jamono bu ne, kuy déglu samay kàddu ak foo ma gisee rek, maa ngi sàkku ci yow nga ñaan si Amdi Fall mu yàgg fi, ndax bu fi yàggee dañu am liñ bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.